أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam, ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 43, muy numéro 43 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel shara téere Buluuxul Maraam. Ñu ngi woon ci baabu nawaqidil wudu, mooy bunt bi nga xam ne ci lay leeral yi yàq njàpp. Jotoon na jël xadis bu njëkk bi, tey ñu jël ñaareelu xadis bi ci bunt bi. Mu ne: an Aishata radiyallahu anha qaalat: jaat Fatimatu bintu Abi Xubayshin ila nabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalat: ya rasul Allah, inni imra'atun ustahaadu fala athur, afa ada'u as-salaa? Qaala: laa, innama dhalika irqun wa laysa bixaydin, fa ida aqbalat xaydatuki fadaci as-salaa, wa ida adbarat faghsili anki ad-dama thumma salli. Muttafaqun alayh. Wa lilbuxaari: thumma tawadda'i li kulli salaa. Wa ashaara Muslimun ila annahu xadafaha amdan. Xadis bi suñ yaay Aïcha radiyallahu anha moo ko solo. Qaalat, dafa wax ne: jaat Fatimatu bintu Abi Xubaysh, suñ yaay Fatima bintu Abi Xubaysh di ab saxaaba, dafa ñëw ila nabii sallallahu alayhi wa sallam, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaalat, mu ne ko: yaa rasulallah, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inni imraatun ustahaad, man de jigéen laa goo xam ne damay gis dereet yu yàqu. Xam ngeen ne deret yi jigéen ñi gis dafa am dereeti baax, mooy deret ji nga xam ne moom la jigéen ñi baaxoo di gis, ñu naan ko dereeti mbërëg. Léeg-léeg nag am ci jigéen ñi ñoo xam ne waxtu wa deret joojee war a arrêté bu jotee, deret ji du arrêté, day continuer rek di dem. Loolu moom la ñuy tuddee damul istixaada, mooy deret ju yàqu, deret joo xam ne dereti jàngoro la. Am na ci jigéen ñoo xam ne daanaka sax man nga ne seen dund yëpp dañuy gis deret jooju, maanaam deret ji du arrêté, weer wi yëpp dañuy continuer di gis deret. Ñii jigéen ñoo xam ne da ngay gis dañ koy gis tey, bu subaa mu dagg, bu ëllëgee mu ñëwaat, bu ëllëgee mu dagg, noonu lay def rek. Loolu moom la ñuy tuddee dereeti jàngoro. Inni imraatun ustahaat Man dey jigéen laa goo xam ne damay gis dereeti jàngoro jooju, fala athur, duma laab, mooy deret ji daal du dagg, day continuer rek di dem. Afa adau solaa, ndax damay bàyyi julli? Qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa, déedéet. Innama daliki irqun, mu ne ko sa deret jooju ngay gis noonu day ci ak siddiit lay jóge, maanaam du bokkut ak deret ji nga xam ne mooy dereti baax ji, waaye bii deret la joo xam ne feneen lay jóge fu bokkut ak fi dereti baax ji di jóge. Moo tax mu ne ko walaysa bi haydin, moom de du dereti baax, bokkuñu. Lii médecin yi leeral nañ ko bam leer, xam la ne dereti baax yi jigéen bokkut ak deret jooju nga xam ne mooy continuer dem. Moo tax bi may def dars bi ma ne naa dem déglu ji médecin ya ba xam lan lañ cay wax. Ñoom ñépp loola lañ dëppoo, moo di ne dereti baax ja moom mooy deret ja nga xam ne moom la jigéen gi baaxoo di gis, te li ëpp ci jigéen ñi 6 fan ba 7 fan lañ koy gis. Waaye deret jooje nga xam ne nag mooy continuer di dem rek, jooje moom bokkut ak sax deret ji fu muy jóge. Ñoom nazif lañ koy tudde, mooy deret joo xam ne dafay nàcc. Loola di dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon. Ñoom nag wax nañ yu baree bari yu koy waral, bokk na ci ay xeeti jàngoro yoo xam ne léeg-léeg nit ki da koy am ci ay béréb yooyu, dana waral nàcc boobu di am. Ak bokk na ci it jigéen gi di utiliser yenn mbir yoo xam ne day tax du am doom, yooyu bokk na ci yi mën a tax ba nàcc boobu di am. Waaye daal li am solo moo di ne deret ji moom deret juy nàcc la. Looloo tax sax ñoom dañ ne jigéen gi nga xam ne da koy gis mën na koo indil manqué deret, deret ju manqué, nga xam ne day dem ba aajowoo ñu koy may deret, wala boog muy jël ay doom yoo xam ne daf koy dolli deret. Amaa deret yi baax nag moom, kooka moom du indi manqué deret, ndax moom du nàcc, du nàcc. Lii nag dafay tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma yantiqu anil hawa, la muy waxee du waxu bànneex, maam nekkul ne day jékki-jékki rek di wax, waaye in huwa illa wahyun yuuxa, li muy wax yi yépp dañ ko koy wax yu, maanaam luñ ko xamal la, lu ko Yàlla xamal la pour mu war koo wax. Looloo tax shariatu islam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diineem ji bi mu fi nekkee ba léegi muy 1438 yu teg ay weer, ba léegi day gisaguñ te mëneesut a gis loo xam ne sax na ci alquranul karim wala mu sax ci sunna, xam-xam ñëw man koo weddi. Loolu mënta nekk, ndax kat loola bu amoon mu leer nañ ñi ne lii de moom amewul ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon, ñu man koo teg ci fu wóor. Loola la muy tekki mooy kon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon demewul nam ko waxe, te loola du mboolem lu mas a wax da koy yàq. Kon maanaam diini ji bis buñ demoon ba mën a turwe ne lenn rek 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 rek, maanaam lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaar dem na bañ xam ne loola booba xabaar amul, diini ji yépp a yàqu, lépp lépp a yàqu kon. Waaye nag loolaa dul masa am mukk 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 mukk, ndax lu tax kii di wax kat day ab yonent boo xam ne Yàlla moo koy wax loo muy wax, te Yàlla moomu di ko wax loo Moom moo gën a xam képp kuy xam, moo gën a xereñ képp kuy xereñ. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ay domaines yoo xam ne lañ ko ca wax loo rek la ca mën a wax, waaye du woon domaine yoo xam ne moom xam-xamam xóotoon na ca. Waaye lañ ko ca wax loo ba mu wax ko ca, du yàgg mukk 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 ba dara dindi ko. Te moo ne domaine yooyee day ca jamono joojee mu cay wax, xam-xam soreegu ca woon sax far. Wax na ca ay mbir yoo xam ne booba xam-xam yii àggagul woon ci turwe ko, maanaam bari na ca yum ca wax yoo xam ne ci jamono jii la ko xam-xam door a turwe. Waaye bañ ko turwee dañoo yëg ne ndekete wootekat lii moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ca jamonoom. Loola la muy tegtale nag mooy kii ab yonent la, Yàlla ko yónni. Xam-xam bi ittewoo lu mel noonu moom la ñuy tudde al i'jaz al ilmi fi al quran wa sunna. Mooy xam-xam bi nga xam ne dalay wan ne kat ay mbira ngi yoo xam ne ci jamono jii la ci xam-xam door a àgg, ñu door ko trouver, te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko depuis ay jamonoom. Yooyu ay mbir yu bare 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 la yoo xam ne tey ay nit a ngi jóg di ci gëstu gëstu yu xóota xóota xóot, yoo xam ne ñi ngi ciy feeñal ay mbir yoo xam ne yow boo koy jàng da nga naan subhanallah, day yokk sa ngëm Yàlla, nga xam ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam wax dara dara du ko mën a tebbi. Léeg-léeg nag lenn mën naa am, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax dara, ab borom xam-xam ñëw firee ko dara, ñu dem ba mu jàgg ñu gis xam-xam tebbi firiin woowu noonu. Waaye nañ xam ne firiin woowu du firiinu yonent bi de, firiinu borom xam-xam bi la, maanaam déggiinu borom xam-xam bi la, fekk moom moo ci juum, wala moom fa xelam toll rek fa la waxe. Léeg-léeg loolu day am, nga xam ne kon borom xam-xam bi ci boppam moom mën naa ñëw di jéem a firi dara far juum ca nam ko firee. Léeg-léeg sax nag loolu day faral di am, rawatina ci borom xam-xam yu mujj yi. Léeg-léeg nga gis ci koo xam ne day bëgg rek lu xew rek mu daal koy wutal ab aaya wala ab xadiis, lu xam-xam turwee rek mu ne waaw ñëwoon na nag, daal di jël ab aaya daal di koy tawee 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 wala jëlub xadiis. Ñooñu léeg-léeg seenu firiin léeg-léeg nga fekk ci mbir yoo xam ne yow boo ko xoolee rek da ngay xam ne lii njuumte la. Mais nag loolu day dégg, day njuumte, loolu day dellu moom ci borom xam-xam bi dégginam, waaye delluwul ci xadis bi. Xadis bi moom nam tëddee wala nam wàcce, ku ko firi firiin wu jub du masa juyoog xam-xam mukk. Ma joxe misaal ci mbir yooyu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa joxe ab xam-xam ci wàllu weñ yi di naaw, ne fa inna fi ahadi janaxayhi daan wa fil axari shifaa. Xadis boobu mi ngi ci Buxaari. Mu ne wa innahu yattaqi bi janaxihi alladi fihi daa. Dafa wax ne weñ benn laaf bi jàngoro ci nekk, bi ci des lii saafara jàngoro jooju ci nekk, maanaam saafara ci nekk. Te buy daanu bi jàngoro ji nekk moom lay jiital. Moo tax mu digle ne nag bu fekkee ne dafa daanu ci li ngay naan te nga bëgg koo naan, nee na nang ko ci puus, maanaam nga xooj ko ci ba lépp dugg, ba ñaari laaf yépp dugg. Bu ko defee benn laaf wi nga xam ne moo am jàngoro, jàngoro ji jot a bàyyi, weneen laaf wi bu duggee liy yàq jàngoro jooju mi ngi ci, mu yàq ko. Bu ko defee boo ko naanee du la wàññi dara. Loolu dem na ba tey xam-xam gëstu ba saxal ko. Ay boroomi xam-xam sax yoo xam ne ay jullit lañ jóg gëstu ci gëstu yu xóot ba saxal ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe noonu la amee. Ñu xool benn laaf bi, ñu gis ne am na ay microbe yu ci nekk yoo xam ne li koy faj mi ngi ci beneen laaf bi ci des. Ñu gisit ne weñ buy daanu laaf boobu buy am ay jàngoro moom lay jiital. Ñu def ci ñoom ay gëstu ba saxal lool. Ni ki doon yeneen yu bare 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 bare. Loolu buñ ko doon topp xam-xam la bu xóot boo xam ne mënees na ci def 100 waxtaan wala lu ko ëpp, Di ci leeral ay mbir yu bare bare yoo xam ne turwe nañ ko ci. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ko deret jooju du dereeti baax. Mu ne ko fa ida aqbalat xaydatuki, bu sa dereeti baax ñëwee jublu see, fa da'i salaa, bàyyil julli gi. Wa ida adbarat, bu dëddoo nag nga xam ne jeex na, faxsili, na nga sangu, faxsili anki dam, raxasal deret ja, faxsili anki dam, raxasal deret ja, wasalli, te ngay julli. Maanaam bu fekkee ne heure bi nga daan gis dereeti baax, dereeti baax ji arrêté na, jeneen deret joojuy kii moom bum la tee julli, kon na ngay continuer julli. Muttafaqun alayhi. Xadis boobu xadis bu wér la. Mu ne walil Buxaari, al imam Buxaari daat ci dolli ne summa, ci ab riwaayaam ne summa tawadda i li kulli solaa, ne ko del jàpp nag waxtu julli wu jot. Riwaaye bii ci al imam Buxaari dolli nag moo tax al imam Ibnu Xajar andi ko ci bunt bii, mooy wane ne dereeti baax, deret jooju nga xam ne du dereeti baax waaye dereeti jàngoro la, day yàq njàpp. Nga xam ne kon bu dee day génn ci yow, bu waxtu julli wi jotee da ngay dem jàpp, bu ko defee nga julli ci, même bu dee continuer génn, parce que moom saaru feebar la boo xam ne day continuer di génn, waaye moom waxtu jot da nga koy jàppal. Comme que nee na ko na nga koy jàppal waxtu wu jot, loolu mooy wane ne kon deret jooju bokk na ci yàq njàpp, ndax bu dul woon yàq njàpp kon du jar nga di ko jàppal par waxtu wu jot. Boobaa kon da nga koy jàppe ne comme du dara, waaye da koo digal ne ko waxtu wu jot na nga ko jàppal, te dollin woowu wér na, looloo tax al imam Buxaari génnee ko. Amma nag al imam Muslim moom da koo bañ a génnee ndax dafa am lum ci jàpp ne illa la ci, te du ci illa. Moo tax boo xoolee da nga yëg ne al imam Buxaari génne gi mu ko génne moo ci am dëgg, maanaam lu wér la, mooy dollin gi nga xam ne dolli na ko ci. Kon summa tawadday li kulli salaa lu wér a wér la. Kon loolu moo aju ci xadis boobu. Amaa nag lu aju ci xadis bi ci yeneen att yi ci des yooyu dana ñëwaat ci buntu bi ñuy leerale wàllu dereti baax ak dereti wasin. Xadis yu mel ni dana ñëwaat, booba la ñuy gën a leeral att yi ca aju. Waaye fii moom li taxoon mu andi ko rek mooy wane ne dereti baax luy yàq njàpp la. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق.